Ak ONG 3D ñoo lëkkaloo def nu ñuy doolalee suñu bopp ba li nga xam ne mooy saytu ni ñuy yoree réew mi gën a dox. Ñëpp xam nañ ne Sénégal, li ñuy wax démocratie représentative mooy dañu jël suñu kàddu jox ko ñoo xam ne ñoo ñu toogal ci pencum ndaw réew mi, muy député yi. Ñooñu ñoo war ci yoon contrôler, saytu li nga xam ne moom la nguur di def. Ndax boo xoolee Assemblée nationale, ñetti rôle yu gën a am solo moo am ci moom: mooy toogal fa njiitu, toogal fa askan wi, di saytu li nguur gi di doxal, ba pare di voter ay loi ci turu askan wi. Am na beneen buñ ci dolli, muy suivi évaluation des politiques publiques. Mais ñëpp xam nañ ne loolu dafa am limite, maanaam député yi ni ñu waroon di taxawee ci assemblée di ko toogal askan wi dafa des. Ndax bu fekkee dafa am toujours li ñuy wax concordance de majorité, maanaam kii yore pouvoir am député yu ëpp ci pencum ndaw réew mi, li ëpp ci en général loi yi muy dugal foofu, député yi dañ koy warte. Moom dañuy wax majorité mécanique. Loolu moo indi ci Afrique ak ci dëkk yu bari citoyens yi di organiser wu pour compléter rôle bi nga xam ne moom la député yi di def, muy contrôle citoyen. Gis nañ ne bari na loi yi ñuy voté yoo xam ne day tax day nit ñi dañuy génne di ñaxtu ba ay dee di ci am. Bu fekkoon ne loi yooyu méngoo na ak bëgg-bëgg askan wi, defe naa du ñu yegg foofu. Mooy que ne donc dafa am décalage bu rëy entre li askan wi di bëgg en général ak di député yi di voté, parce que député yi en général lañ fay toogal ñi leen fa teg. Loolu yëpp li ko waral mooy ni ñuy falee député yi par exemple, problème la. Moo tax xeex nañu ba nga xamante ne léegi maire yi par exemple, askan wi leen di fal seen bopp directement. Foofu la ñu war a dem ba toll ba nga xam ne député yi aussi askan wi leen di falal seen bopp directement, ñu xam ne ñii askan wi leen fa teg, mais du ay parti moo leen fa teg, du ay président la moo leen fa teg.